Shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. As-Samadiyya noo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, wax salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi jiital nag ci nuyu ba siyaar bi sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad, di ko ziar bu wér a wér, di ziar bokki taalibe yëpp yëpp. Kon nu dellu ziar ak yéen rek ci téere Sëriñ Tuubaa bu am solo bii di Silkul Jawaahir, ci njàngale mu ñetteel mi. Kon nu war a tàmbale tey ci fi muy waxe ci atte. Daa génn fam doon waxe ci wattandiku bu baax, dem ca buuri àdduna yi, mu waxoon ci lu am am solo, bëgg a sësale nag wax ci mbirum atte na mu diise ak na mu danger. Mu ne wa amal xadaaw nal atte fa kafaaka war na laa doy fii ci moom maa la nga xam ne xaala wax na ko baaduhum lenn ci ñoom fii dammi ci ŋàññam, ne alaa yëgal min tawil ci baxru tawil, ne alaa yëgal fa'tabir xalamal yawmal xadaay ci bisub atte ba wa fasli ak teqalem, ida xachara ndem pang na allahu Yàlla alxalaayiqa mbindeef ya afdazan ñu ay kenn kenn. Nee na atte moom am na ci ku baax mi ngi tuddoon Muhammad ibn Abdillah al-Laxami, koo xam ne wax na ci ay bayit ci baxru tawil la ko waaye bayit ya di ko ŋàññi bu baax, bayit yoo xam ne ku ko dégg rek war laa jàjj, war laa jàjj bu baax ba nga xam ne moom danga moytu mbirum àtteeg palug àdduna. Bayit bu njëkk ba moo nekk noonu, daa waxoon ne del fàttaliku bu baax di xalaat bis ba nga xamee ne ci la Yàlla dajale mbindeef yëpp yëpp yëpp, kenn du des, te kenn ku ne nag mu wéet ak yow ba nga jàpp ne yow dong la sàkk, wéet ak yow di la xisaab ba nga jàpp ne yow rek la sàkk. Mu ne bis boobu nag dee ko fàttaliku bu baax. Tazakkar fàttalikul xadiisan ab xadiis fil qadaa ci àtte rawaatuhu boo xam ne way nettaleem sixaaxun way wér lañu, fa xud na nga muslu billahi ci Yàlla, aflaxa texe na man kaa xam ne xaada muslu na ci Yàlla. Wada na nga bàyyi xuttatal axkaami cërub way àtte ña, way xak ay gore yow laa tali bul ko faloo. Walaw anna misran ak donte naka Misra xad wullita faleef na la ko, wa Bagdaad ak Bagdaad. Walaw qiila donte waxeef na lii ñeel ma man ana kan axmaqu naasi moo gën a dofe ci nit ñi kullihim képp ci ñoom nag, achart ma junj ilal qaadi jëm ci àtte jëm ci aji àtte ja, fa qultu ma leen lahum ñeel leen, fa qultu ma wax lahum ñeel leen haada mooy kii. Bayit yi ci topp daa waxoon ne del fàttali ko xadis boo xam ne ña ko nettali nettali bu wér a wér lañ, maanaam ñu wér ay nettali lañ jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yu xadis yu doy waar yoo xam ne day wattandiku lool ci atte ak namu danger. Xadis ba yonante bi caa waxoon ne attekat yi ñetti xaaj lañ te benn xaaj ba dong ñooy dem aljanna, muy koo xam ne xam na bu baax la muy atte ba noppi maanu ca bu baax. Waaye nee na ñaar ñi moom sawar lañu jëm, mooy koo xam ne xam na la muy àtte waaye daa maanduwul, dafa jeng di àtte ab safaan, ak koo xam ne moom jëngul sax waaye daa xamul di àtte noonu rek te tegu ci ak xam. Ñaar ñooñu nee na sawar lañ jëm. Kenn rek ci jëm àjjana mooy koo xam ne moom xam na la muy àtte ba noppi maandu ca. Ne xadis boobu nag dee ko fàttaliku bu baax a baax, te ka musul ci Yàlla mu musal la ci mboolem xeeti àtte yeeg pali àdduna yi. Moo tax ma ne palug àdduna yi daal ak cërub ñi àtte nanga ko wan ginnaaw, bul ca faloo dara dara dara, bul ci jëm a faloo dara, ak donte sax Dañ lay bëgg a fal lu rëy rëy rëy, lu mel ne Misra ba Baxdaad, la muy rëy rëy, nee na ku la ko bëggoon a fal nga fay àtte, bul ko nangu. May mujjoo mu ne suñu ma laajoon ne ma kan moo gën a dof ci nit ñi, kan moo ci gën a dofe gën caa ñàkk xel, ma jël saa loxo junj ab àttekat ne leen kii moo gën a dofe ci nit ñi, moo ci gën a gàtt xel. Wa haada lii nag fii man nekk na ci ka nga xam ne yajuuru dana jeng fi qadaa'ihi ci àtteem ya. Wa amma man daal ka nga xam ne laa yajuuru du jeng ka Umar ibn Abdul Aziz, fa qadaa'uhu ay àtteem min afdali taaat bokk na ci yi gën ci topp Yàlla yi. Walakin waaye xal la néew na man koo xam ne yakunu dana nekk kadalika naka noone fil qadaay ci àtte. Bal li fi nekk aktharuhum gën jaa bari ci ñoom fi zamanina ci sunu jamono ji haada jile maa lu màgg-màgg ashbahum nural na leen bi qaadi Sadooma ci àttekatu Sadooma almaaruf kadi ku ñu xam ci ak jeng. Nee na lii mu wax nag ci mbirum àtte di ko ŋàññi, nee na mooy koo xam ne dafa jeng maanduwul. Waaye nee na ku xam bu baax te maandu lool, ragal Yàlla lool ci àtte ga, da ko misaale ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz, nekk bokkoon ci alxulafa al umawiyuuna yi te maandu woon lool, ragaloon Yàlla lool. Ñu bari xañ na dégg nañu histoire am. Ne ku mel ne moom ay àtte moom àtte yi ñuy àtte bokk na ci jaamu Yàlla yi gën. Waaye nag ku mel ne moom ci àtte maandu lool daa jafe lool. Moo tax mooy niwaane ku mel ne moom kon ci àtte ci ak maandu. Mu ne la ëpp ci nit ñi rek, rawatina suñu jamono jii moom dañoo ñàkk maandu lool, nga xam ne dañoo nuru lool àttekatu Sadoom bi nga xam ne ñu bare dégg nañu mbaa miin nañu na mu jenge woon. Mu ne nag ñu baree bari ci suñu àttekat yi jamono jii moom lañu nurool ci ak jeng. Wa mimma bokk na ci li nga xam ne xiila waxeef na ko fii jawriñ ci ak jengam, an rajula naka waay kaana nekkoon na raakiban di aji war maa zawjati ànd ak soxnaam xalaa ximaarin ci kaw am mbaam, fa marraata ñu romb bi xawmin ci aw nit, fa daraboo te ñu door alximaara mbaam ma, fa qata'u te ñu dagg dog udna yaari noppam ya, wa danabahu ak geenam ba, fa taxabata te dajjantu, wa saqata torot almaraatu jigéen ji anil ximaar gis mbaam ma, fa asqatat tamu rotal janinan mémër, fa tarafaa tañu yëkkati ilaa xaadi Sodoma jëm ci àttekatu Sodom ba. Fa xaal tam wax li zawji ñeel jëkkër ja, idfa jañal imraataka sa ji sa soxna si ilayhim jëm ci ñoom, yata'unaha ñu joteeg moom xataa taxmila ba bu muy ëmb, wa yarudduunaha te ñu koy delloo ilayka jëm ci yow, wa aatihim te nga jox leen alximaara mbaam yastaxdimuunahu ñu koy liggéeyloo xataa yambuta ba bu muy sax dana buxoo genam ba wa udnaahu ak yaari noppam ya, wa yarudduunahu te ñu koy delloo ilayka jëm ci yow. Fa xila waxees na inna rajula naka waaja daxaa ñaan na alayhim seen kaw, fa xusifa te wannuloo suuf bihim ci ñoom, walam yabqa te desut min ahli Sodom ci ñoñ Sodom ahadun kenn. Nee na boo déggee nettali bii ñu la nettali ci àttekatu Sodom bu jeng boobee lool, te mu ne ñu ëpp ci jamono ci àtte moom lañ nuroon, da nga yéemu. Ndax nee na daa am benn waay boo xam ne daa war am mbaam ànd ak soxnaam di tukki, ba ñu rombee waa dëkk ba, dëkk boobu di Sodom, fekk ñu fekk fa aw nit ñu mën a tooñ, ñu dóor mbaam ma dagg genn ba ak nopp ya. Mbaam ma noonu mu yëngatoo nag, noonu mu dajjantoo yëngu daal di daanu. Jigéen ja mooy waa ji, soxna si waa ji daanu moom it, fekk daa ëmboon, ëmb ba orot daal di yàqu. Daa dem jàmbat ko àttekat ba, bëgg mu àtteel leen. Àttekat ba nag nekk ku jeng lool, àttekat Sodom boobu daal di wax jëkkër ji ne ko ginnaaw ñoom ñii ñoo tax ba sa ëmb soxna si yàqu, kon da nga leen jox soxna si jotewaat ak moom ba mu ëmb, ñu delloo la ko. Moom daal na nga fexe daal ba buñ la koy jox rek Fekk def nañ ci ab ëmb moom ñu joxaat la ko, xam ne kon muy sa ëmb. Mbaam mi ne ginnaaw ñoom it ñoo ko dóor ba dagg geen bi, dagg nopp bi, jox leen ko ñu koy liggéeyloo, di ko liggéeyloo, yor ko, yor ko ba geen beeg nopp yi saxaat, ñu delluwaat la ko. Loolu xam nga doy na waar. Nee na sax waa jooju doon jàmbat te ànd ak soxna si, waa jooju ñu tooñ daa ñaanal Yàlla ab safaan, daa ñaan seen kaw borom digal suuf si mu wan leen, nga xam ne waa Sodom kenn kenn gisatu fa, ñëpp kenn suuf si dina wan. Mais nag àttekat boobu na mu jànge lool, ñàkk a maandu lool, ñu ëpp ci suñu jamono jii ñuy àtte moom lañu nuróol ci ak jàng.
Mu jàll ci ger. Wa mimma bokk na ci li nga xam ne yaxarum dana xaraam axzu rashwa jël ger li xadisin ngir xadis ba ne laana rabbuna allahu Yàlla arrashi aji joxe ger wal murtashi ak aji nangu ger war riyash ak ka dox seen diggante waxoo moom allazi mooy ka nga xam ne yadxulu dana tàbbi baynahuma seen diggante ñoom ñaar waaye tawassatu tamu koy digale. Ne bokk na ci araam te mata wattandiku mooy nangu ger, ndax ne yonent bi daa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam Yàlla rëbb na kay joxe ger ak ka koy nangu ak ka dox seen diggante ñoom ñaar. War rashwatu ger axdu maalin mooy jël alal li ibtaali xaqin ngir neenal dëgg aw taxqiqi baatil wala dëggal neen. Wa amma daful baatil ndaal jëñ alal li ibtaali dulmi ngir yàq mbaa neenal ak tooñ aw taxqiqi xaqin wala dëggal dëgg fa jaayizun aji dagan la li daafee ñel ak janja xaraamun aji xaraam la alal aqil ci aji jàpp al xadaay ci àtte ga wal futiyaa kubbe ga min ahadil xasmay tukkee ci kenn ci ñaari way xuloo ya aw minhuma wala ci ñoom ñaar ñëpp. Nee na ger mooy nit ki joxe alal, mooy jël alal ngir neenal dëgg, maanaam koo xam ne day àtte di àtte ñaar am ci koo xam ne moom mu am dëgg waaye ñu jox ko alal ngir nag mu neenal dëgg ga bañ ko koo jox, ba dëggal neen, maanaam ñaar ñëw di ko àtteloo am ci koo xam ne wóor na ko ne kii moo nekk ci caaxaan moom mu amul dëgg, waaye ko ko jox alal mu jël ko ngir dëggal neen ya, jox ko dëgg ne ko yaa am dëgg ngir alal dañ ko jox. Loolu moom lu aaya aay la, mooy ger. Mu ne nag su fekkee nit ki daa joxe alal ngir neenal ak tooñ, maanaam yow dangaa dem ci àttekat bi yaa kenn wóor na leen nar nañ laa tooñ, maanaam su fekkee joxe woo alal rek yow sa xàq duñ la ko jox, dañ la tooñ. Kon kooku mën ngaa joxe alal ngir yàq tooñ googe ñu la naroon tooñ ngir mën a jotaat ci sa xàq. Wala sax su fekkee yaa am dëgg waaye soo joxewut alal kenn du la jox sa dëgg, kon dana dagan bu baax a baax nga joxe alal ba mën a jot ci sa xàq. Mu ne kon loolu dagan na ci ki nga xam ne mooy joxe, waaye nag araam na bu baax ca kay àtte di ko jël. Loolu moom ci ñëpp, maanaam ca kanam am àttekat ba kanam sëriñ bi nga xam ne day ubbee rek ne la diine li la ci wax ñoo ci yemoo, araam na ci ki nga xam ne moom moo koy jël, waaye dana dagan ca ki nga xam ne moo koy joxe ngir rek jot xàqam. Loolu nag daa yaatu lool, bépp poste ba bépp barab ba bépp bureau boo xam ne dañ faa teg kenn koo xam ne dañ koy fay weer mu am lu muy lijjantil nit ñi, nit ñi di ñëw mu leen ko lijjantil, loolu da ciy dugg, maanaam du sañ a jël ci ñoom dara ci lam leen di lijjantil. Waaye gis nga léegi loolu ni mu xawee yaatu, nga xam ne léeg-léeg nga gis ñu teg ko ci barab di ko fay, mu am lu muy war a defal ñenn ña, waaye faaw rek daanaka nga neexal ko ngir loola mu mën caa taxaw, nga xam ne boo ko neexalut daanaka du ca taxaw wala dara, te lépp dafa xaraam. Nga xam ne yow mii ñëw di ko wut sàq doo ko sañee jox loola jamono yooyu ngir loola mën a gaaw ba dara, te moom it du ko sañ a jël. Waaye nag su fekkee yow moom wóor na la ne mooy min ahadil xasmayni la jublu, mooy su fekkee wóor na la ne yow lii boo ko joxe woon rek doo ci jot, kon baaw danga ko sañ a joxe. Waaye dañuy bañ rek nga ñëw rek jox ko loola ngir Am ñu baree bari ñu ngi koy lijjantil mu mën a gaaw ci seen mbir ba nangam. Waxaal wax ne Ibnul Arabi in kaana ndem nekk na ar-rishwatu ger samanan di njëkk lil xukmi ngir àtte fa hiya moom soxtun ger la gu araam. Wa in kaana ndem nekk na saman di njëkk lil jaah ñeel daraja fa hiya moom makruh lu ñu sib la, makruhatun lu ñu sib la. Nee na Ibnul Arabi daa waxoon ne su fekkee nit ki dañ koy ger ngir àtte, maanaam koo xam day àtte ñu jox ko alal mu def lee ñu waxoon neenal dëgg ba dëggal neen, loolu leena mooy li moo araam dëgg-dëgg, moom mooy li araam. Su fekkee nag moom ci daraja rek la, maanaam koo xam ne am na doole lool mën na laa lijjantil ca président ba mën laa tijjil ay bunt daal, nga soxla dara fenn moom am doole loola nga jox ko ci alal, dañ koy sib la bu boobaa. Waaye nag wax ji gën a siiw nag mooy loolu moom teewut day araam rek. Ñu daal lépp loo xam ne moom la koy lijjantil moom, wax ji gën a siiw mooy lum lay lijjantil ci keneen, ci ku am doole mu dox ca diggante ba, doo ko ci sañ a fay, moom du ko sañ a jël. Su fekkee nag am na paas yu ci war a def ak leneen loo xam ne moom war na koy ñàkk ci alalam ngir yow, yaa ko war a jox boobaa. Su ma xaal topp mu wax maa la nga xam ne maa lépp loo xam ne kaana nekk na min furudil kifaaya di bokk ci fardu kifaaya yi, fal xaayim aji taxawee bi ci moom yajuuzu dana dagan la ñel ko axdul ujra jël ak pay xale yaa ci moom. Min dalika bokk na ci loolu al imaamatu jiite wal Muslim ak aji defar bayna naas diggante nit ñi. Ne Ibnul Arabi ba mu waxee li daa jàll ne lépp loo xam ne ci fardu kifaaya la, maanaam loo xam ne bu ko ñenn ñi taxawee mu wàcc ñu ci des ñëpp, waaye bu ñëpp maasandoo bàyyi ko ñëpp maase am bàkkaar. Képp koo xam ne ma ngi koy taxawee rek di ca sonn di ko def, dana dagan mu jël ca ak pay. Buñ ko joxe ak pay dana dagan mu jël ko. Len àgg na ba ci bokk na ci yooyu sax lu mel ne jiite ak defara diggante nit ñi, maanaam diggante nit ñi yàqu ñi ak ka koy defar, yooyu yëpp nga xam ne ay fardu kifaaya la. Daa tudd yooyu rek waaye yu bari lañ. Mu ne nag koo xam ne ma ngi koy taxaw di ko def dana dagan mu ci jël ak pay, maanaam buñ ko ci fayee mu jël ko. Waxanil ustaad Abi Bakr maxallul xilaaf baraba wuute ga fii maa ci la nga xam ne yuxazu def na ko jële min xayri baytil maal, ci bokkut ak baytil maal. Wa amma daal la nga xam ne minhu tukkee na ci baytil maal fala xilaafa jiitu wuute fii jawaasihi ci ak daganam lil xani ñel aji woomal wal faqiiri ak aji ñàkk. Waxaala wax na Ibnu Xajar fi sharxil Buxaari ci sharxu Buxaari, xaala wax na at-Tabari dahaba dem na al jumhur mbooloo ma ilaa jawaazi aqdil xaadi jëm ci daganu jëluk aji àtte ja al ujra pay ga xalal xukmi ci àtte ga li kaw nihi ngir nekkam yushghiluhu di ko gàllankoor al xukmu àtte ga xanil xiyaam walis taxaw bi maslahati ci maslaha boppam. Xayra anna taifatan nara naka ab kuréel min asalafi ca dawalu yiw ba karihatu sib na ko walam yuxarrimuhu tañ araamu luñ ko maxa dalika ànd ak loolu. Nee na ustaad Abu Bakar lee kii wax lee Ibnul Arabi wax ne mbir moo xam ne fardu kifaaya la, ka koy taxawee sañ na caa jël ak pay ba tudd lu mel ne jiite ak kay defar diggante nit ña. Ne ustaad Abu Bakar daa wax ne loolu bu fekkee am na wuute mooy su fekkee ka nga xam ne day taxawee ca fardu kifaaya ba di jël ak pay, pay ga daa nekkul ca baytul maal, maanaam kenn nit a koy fay ba am mbooloo ñoo daje di ko fay, nga xam daal duñ ko jëlee ci kees gi julli ñëpp bokk. Waaye su fekkee baytul maal la muy kees gi julli ñëpp bokk moom kenn amu kenn wuutewut ci ñàkk a dagan bi, ñëpp rek ànd nañ ci ne moom dana dagan. Mooy lépp loo xam ne moom fardu kifaaya la, ka koy taxawee mayees na koy fay ca dagan na bu baax a baax ñu fay ko ca baytul maal, mooy kees gi julli ñëpp bokk. Moo xam kookee yu taxawee loola Daa am alal ba daa néew doole amul alal ñoo ci yem moom daal bu dee baytul maal lañ koy fay rek dina dagan. Su fekkee nekkul baytul maal nga xam ne kenn ko fay ba am mbooloo moom lay door a am ak wuute ci waroom xam-xam yi. Dana Ibnu Xajar daa wax ci Sharxul Buxaari ne at Tabari daa wax ne mbooloo mépp ànd nañ ci ne dëppoo nañ ci ne kay àtte sañ naa jël ak pay ci àtte ga, dagan na bu baax ñu koy fay ci àtte ga mu koy jël. Te loolu ñëpp dëppoo nañ ci. Ndax la ko waral mooy kay àtte moom fu mu toll àtte ga da koy gàllankoor ba du mën a taxaw ci maslaay boppam. Xam nga bis bu ne mboolooy ñëw di la àtteloo, loolu doo mën a taxaw ci sa mbiri bopp ci sa wàllu dund. Loolu tax kon ñëpp ànd ci ne kon kay àtte dagan na mu jël ak pay ci àtte ga. Mu tekki nag ne am na ab kuréel boo xam ne moom ci gaa yu baax yi jiitu woon lañ bokk, ñu baax lañ, dañoo sib loolu, maanaam kay àtte di jël ak pay ci àtte ga dañ koo sib. Ñoom dañoo bëgg rek lu mel ne ab yonente nga xam ne day jottali wax Yàlla du ca laaj dara. Yonent waxoon qul laa asalukum alayhi ajra, waaw, nga waxe in ajriya illa ala rabbil alamin. Waaw, nga xam ne moom da ngay jottali rek mbirum Yàlla ma te sag pay Yàlla gàddul la ko nag muy payu ëllëg, nga xam ne doo ca laaj dara. Ñoom loolu lañ bëgg, nga xam ne kon dañuy sib kon kay àtte di jël ak pay ci àtte ga, waaye nag taxul ñu araamal ko moom. Bu dee dagan gi moom ñoom ñëpp rek daje nañ ci, ñoom dañoo sib loolu rek, waaye taxul ñu wax ak araam. Waxaala wax na Abu Bakar al-Karabisi yajuuzu dana dagan lil qaadi ñel aji àtte ja axdu risq jël wërsëg al xadaay ci àtte ga xinda ahli xilmi fu ñun xam-xam xaatibatan boole seen mina saxaaba ci saxaaba ya wa man ak ña nga xam ne baadahum nekk nañu seen gannaaw. Wa huwa moom it xawlu fuqahaayil amsaar mooy waxi ñi dégg fiq ci njënd ya, mooy dëkk yu mag ya rek. Wala alam te duma xam baynahum seen biir xilaafan ak wute. Waqad zakara te tudd na dalika loolee xawmun aw nit minhum bokk na ci ñooñu Masruq. Wala alam te duma xam ahadan kenn minhum ci ñoom xaramahu kok araamal na ko. Abu Bakr al-Karabisi daa waxoon ne kay àtte dagan na mu jël ak pay ci àtte ga. Ne loolu moom daanaka borom xam-xam yépp maase nañ ci, moo xam ca saxaaba ya la ak ña ñëwaat seen ginnaaw di borom xam-xam ak ñi dégg fiq ca dëkk yu mag yi ñëpp rek ànd nañ ci loolu. Mooy kay àtte moom dagan na mu jël ak pay ca àtte ga. Moo tax daal xawma daal si ak wuute ci seen biir ci loolu, xawma daal ku ca génn ci borom xam-xam ko xam ne andu ci xawma ko. Ñu baree bari nee nañ tudd nañ loolu ci seeni àtte, ci seeni wax tudd nañ ko ci, bokk na ci ñooñu Masruq. Masruq ku baax la woon, ku jaamukat Yàlla mag a mag la woon. Ba dem ci téere yi jàngale sax jaar-jaar yi gaa yu baax rek wàll yi da nga ci fekk ay jaar-jaaram moom. Nee na moom tudd na loolu te xawma kenn daal ko xam daal araamal la ko, ko xam daa araamal kii àtte jël ak pay ci àtte ga, nee na xawma ko ci boroom xam-xam yi. Waxaala wax na al-Muhallab ne wajhul karaha anam ak sib ga annahu nag moom mahmulun lu ñu yànnu la fil asli cosaan xalal ixtisaab ci sàkku tiyaaba li xawli ngir waxam ji taala kawe na li nabi yi ñu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ne ko xul waxal laa asalukum du ma leen laaj xale ci moom ajran ak pay. Fa araadu te ñu bëgg ay ajree ci mu dawal al amru mbir ma fii ci am ala asli cosaan alladi ba nga xam ne waddaxaxoo leeral na ko allahu Yàlla li nabiyi ñel yonente ba wala Yàlla yadxula ak ngir bañ a dugg fii ci moom man koo xam ne laa yastaxiqu du ko yeyoo waaye taxayal te muy pexe xalaa amwaali naas ci alal nit ñi. Ilaan xaala ba muy wax wa fii jawaasil axsi nekk na ci daganu jël minal mutaxaakimiina ca way atteeloo ña xilaafun ak wuute. Dina al-Muhallab ibn Abi Sufra daa waxoon ne buñ ne ñi wax ne ñu néew ca borom xam yu baax yooyu wax ne sib nañ nag kay àtte di jël ak pay, Ñoom dañ ko bëgg a bàyyi cosaan la rek la nga xam ne yonente bi Yàlla leeral na ko ci Alxuraan, waxoon ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ne daal jottali gi ma leen jottali mbirum Yàlla ak di leen ci gindi, soxlawuma ci dara lu ngeen ma ci jox ci àdduna, saak pay Yàllaa ko yor, moo may pay, moo may fay. Mu ne ñoom nag dañ ko bëgg a bàyyi cosaan loolu rek kay àtte daal di roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu, mboolem la muy àtte rek di ko gindee nit ñi, di ko leen ko tege ci aw yoon, bañ ca amee dara ci àdduna te amee ca payug Yàlla. Loolu tax kon ñoo nekk ñu baax adi sib nag léegi jël ak pay ci àtte. Ak it neen dañuy bañ ne nag koo xam ne yeyoowut àtte bëgg caa dugg rek ngir mën a am alal, ngir mën a fexe woon nu mu mën a amee alal ci nit ñi. Nee na loolu la wax ba àgg ca wax ne su fekkee maanaam jëmmi ña nga xam ne ñooy àtteloo ba ñaar ñëw di la àtteloo ñoo lay pay moom, ba am mbooloo di la fay, loolu am na ak wuute. Waaye nag jëm ñu koy fay ci baytul maal ci keesu jullit ñëpp moom, loolu nee na amul ak wuute, sib gër la ci am, te ñu ñëw ci borom xam-xam yu baax yi ñoo ko sib ngir li mu wax ni ngir bëgg rek bañ a amee dara ci àtte ga muy def ci mbirum àdduna te amee ci pay Yàlla, roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxaala wax na alyadaali, xultu wax naa waxaadaali kulluhu léppam, innama huwa naka moom fi axdul ajri nekk na di jël ak pay xalal xadaay ci àtte ga bil xaq ci dëgg. Wa amma axdul ajri daal jël ak pay min ahadil xasmayn tukkee ci kenn ci ñaari way xuloo ñi, xalaa annahu ci kaw naka moom yàq dina àtte xalaa xasmi ci kaw xuloom ba, xuloowaaleem ba, wa yaxliboo te mu koy notal la foo ñel ko bi xeyr xaq ci lu dëgg. Kooku falaa xaayal déet wax bi jawaasi ci ak daganam, kama yafxalu ma ni ko mu koy defee baadu xukkaami baladina lenn ci àttekat yi suñu dëkk bi, wal iyaadu billah. Nee na Aliya daal daa waxoon ne li lépp buñ ko waxee ne kii àtte sañ naa jël ak pay ci baytul maal, baa ñu am ak wuute tuuti ci ne bu ko ñenn ña dee fay mu dagan, te loolu sax moom moo gën a wér mel ne loolu mooy koo xam ne day àtte ci dëgg, ci ak maandu ak dëgg lay àtte. Waaye koo xam ne daa jeng dañ koy ger, nga xam ne bu ñaar dee ñëw di xuloo di ko àtteloo, ko genn ki geree jox alal rek mën na koo jox dëgg te amutoon dëgg, baa sax bu amoon dëgg mu yàq dëggam, mu neenal dëggam, kooku moom kenn waxut ak daganam, ñëpp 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 maasi nañ ci ne moom daganut. Te nee li ma wax ni àttekati suñu dëkk bi dañu koy def, bari nañ ñu koy def lool ci jamono yooya, waaye daanaka moom jamono ju ne rek dëkk boo dem rek dana fa yaatu lool. Ñu wax ci ñàkk maandu googu koo xam ne dañ koy ger rek mu àtte ci ak jeng. Kon taxaw noonu ba beneen darsu